Conférence thème: magistrat yi ak coow li ci seen biir. Suñu justice bi ñu bari di moolu ba yegg ci naa ko àll boni, buñ ci bëggee boole nag ay juge ak ay magistrat yoo xam ne lu ñaaw lu ne ñu koy waxante ci seen biir, di sulante ay mbóot ak damante ay xef, président de la République mi njiital mboole magistrat yi ci réew mi moo ci war a gaaw addu. Dëgg la, ministre de la Justice sumb na ci l'enquête, waaye ñëpp xam nañu ne yéexe na ko, ndax ca ndorte ga dégg nañu ne dara ump ko ca woon. Daa xaar ba mu jéggi dayoo, lépp siiw, ñëpp jot ci, maître Malick Sall ñëw bëgg a bokk. Ca weeru avril la woon ca lépp tàmbale woon. Bu ko fàttee, ñu fàttali ko ca lettre bu juge Amadou Yaya Dia tontu woon juge Ousmane Kane. Am na 3 weer tey. Bu ca teeloon a jóg, kon bir na ni duñu yegg si fii. Waaye ak lu mën a xew, li jot a siiw moom dafa war a leer, ndax ku ñu tëj girub dundam, ku ko mën a atte génne ko kaso, war nga ñoo wax fan nga ko teg. Wax ji nag yem fi jeex, ñoom attekat yi dong la arrangé, nde ku ne xam na ni bu werante bi wéyee, coow li bari, askan wi jommi, te mën naa taal réew mi. Ca la ñuy dégg li xew lépp ci ruq ak ruqaani tribunal yi. Bu ne fang la ngóor si Sekk waxoon ne nañu gàddu yat fekki góor gi Abdoulaye Wade dafa mu nekk, laaj ko suñuy milliards. Gis naa ni di nga dégg ñu gàddu yat dem wutali ay juge. Du ma ni ñëpp la ñuy fëgg, waaye bari na ci ñoom attekat yi ñoo xam ni seen yoon ci code pénal la mu wax mbaa code de procédure pénale la mu wax. Seen atte yépp duñu ko teg ci lu dul seen njëriñal bopp. Bopp sa bopp, bu ñu ko bëggee dundee ci géewu politique bi, duñu jóg ci tojantey bopp. Gisal li xew ca ba Thierno Alassane Sall bindee li wërëm bi, lu mu ci wax ne fii la ko jëlee, lépp leer, mu joxe ay firndeem. Ci démocratie, xaste waru ci woon a am yoon. Nañu ko tontu ci anam yamu leen tuumaale, askan wi gindeeku, ñu jàll ci leneen ba xuloo ak xeex du ci mën a am wàll. Xoolal ni ñu peinturé ay affiche am yi nekk ci biir mbedd mi, moom Thierno Alassane Sall. Da nga naan xanaa sax li mu bind ci livre bi da ci am ñu ci gis seen bopp. Te bu ñu waxantee dëgg nag, li xew ci ayu bés bii ñu nekk fii ci biir réew mi, liñ ci mën a taxaw seetlu moo ëpp fulla fuuf. Bari na luñ ci mën a wax. Ca Tiwaawan, njabootu lëmm ñu faat leen ci anam yu kenn xamul. Fii ci Pikine, benn car rapide fekk ñetti jigéen ñu toog di jaay, mu jaar ci seen kaw, rey ñëpp. Am na ci ku wanoon lor. Ñu ne déetawaay, ñu xëyee ab douanier bu rey doomam bu toll ci 6 at. Muy ñetti tiis yoo xam ne bu ci gën a tiis sa moroom nga ni bii la. Ñu ñaanal leen Yàlla ajana, tey sàkku ci yoon mu fexe ba lépp leer ngir seeni mbokk mën a gindeeku. Wasalaam, ba beneen conférence.
RFM.